Alxaashiya tur la ci turi bés penc. Saar wi Màkk la wàcce, 26 aaya la. Li muy wax yëpp mi ngi jëm ci yowmal qiyaama ak mbir ya fay xew ak tiitaange ya ak yéeféere lañ fay jëlee ci coona, jullit ñi xéewal gu rëy gañ fay jëlee. Bam ca jógee mu indi ay tegtal yu leer naññ yoo xam ne képp ku am xel boo ko xalaatee da nga xam ne Yàlla ku am kàttan la, da nga xam ne Yàlla kenn la, moo yeyoo jaamu, moo yeyoo gëm, moo yeyoo wéetal. Bismillahi, maa ngi tàmbali di tudd turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi xéewal mboolem bindeef yi ci àddina. Arrahimi, Yàlla mi xéewal ku ko soob ca àllaaxira, nañ ko daa waxee. Mu ne waaw, hël ataaka, mandax dikkal na la, hël ataaka, mandax dikkal na la xadiisul xaasiya, waxtaanu bés penc. Waxoon naa la léegi ci xumaasiyaat yi ne am na ci alquran juróomi saar yu commencé istifham di laaj. Benn bi mooy suuratul insaan, hal ataa ala al insaani xiinu min addahri. Ñaareel bi mooy suuratul xaasiya bi. Ñetteel bi moo doon lan? Suuratu sharx. Ñeenteel bi suuratul fiil ak suuratu almaun, muy juróomi saar nga jàpp ko. Waxoon nañ la it juróomi saar yoo xam ne dañoo ubbee ab woote, yaa ayuha nnaas wala yaa ayuha alladina amanu nida. Juróom yooyu ban la? Suuratu lan? Suuratul ahzab. Déedéet, waaw, suuratul maayida. Waaye da ngay njëkk wax suuratu nisa, moo jiitu suuratu nisa, yaa ayuha nnaasu taqu rabbakum, ak suuratul maayida muy lan? Yaa ayuha alladina amanu awfu bil uqud, ak suuratul xajj, yaa ayuha nnaasu taqu rabbakum, ak ban? Suuratul xujuraat, suuratul xujuraat, yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulih. Naka noonu suuratul mumtaxana. Juróomi saar yoo xam ne dañoo commencé di woo yonent bi, di woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yan? Suuratul ahzab, yaa ayuha nabi ittaqillah, ak suuratul talaaq, yaa ayuha nabi ida talaqtumu nisa, ak suuratul tahrim, yaa ayuha nabi lima tuharrim, ak suuratul muzammil, ak suuratul muddassir, muy yaa ayuhal muzammil ak yaa ayuhal muddassir. Juróomi aaya yu ubbee woo yonent bi. Wax la juróomi aaya yu ubbee alhamdulillah, muy fatiha ak an'am ak kahfi ak saba ak faatiri. Juróomi saar yu ubbee sabbal nag, te sa dëgg-dëgg juróom-ñaar la. Juróom yee mooy attaxaabun ak aljumua. Attaxaabun ak aljumua dañoo ubbee yu sabbixu, nga teg ci asaf ak alxashri ak alxadid ñu ubbee lan? Sabbaxa. Nga dolli ci yeneen ñaar muy sabbih isma rabbika al a'la ak subhaana alladi asra bi abdihi layla. Loolu ay takk-takk yu mat a jàpp la. Kon saar yi ubbee istifham, suratul insaan weesoon nañ ko bu yàgg. Ñaareel bi mooy suratul xaasiya. Yàlla di laaj ne waaw, hal ataaka, mandax dikkal na la. Am ñu ne hal gi istifham la, waaye ci maana day fedd rek, dafay maanaam xadd, amul benn sikki sàkk, wóor na ne ñëwal na la xadiisul xaasiya, waxtaanu bés penc. Al xaasiya mooy aji muur, loo xam ne day bàyyi ko wet gu ne ñëw muur la, du la baal dara. Yowmal xiyaam noonu lay def ci kaw bindeef yépp, day muur nit ñëpp ak ay xew-xewam. Moo tax ñu tuddee ko alxaasiyatu, aji muur ji. Mu ne bu boobaa nit ñi ñaari xaaj lañuy doon, ñaari xaaj. Ñenn ña mooy way texe di ya jëm safara, ñoom lañ njëkk wax. Ña ca des mooy way texe ya jëm aljana, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Moo tax mu ne wujuhun, am na ay xarkanam yoo xam ne yawma idin, bésub keroog, xaashiatun, way torox lañ. Da nga gis ay xarkanam yu torox, aamilatun, yoo xam ne way liggéey lañ, duñ noppalu, ña ngay liggéey ca foo xam ne liggéey amu fa njariñ, ndax foofa kërug fay la. Lañ fay def yépp mooy dañuy jànkuwanteeg ay coona. Jëf ji muy wax, liggéey bi muy wax mooy dañuy jànkuwanteeg ay tiit, ay coona, ay fitna yu kenn xamul nu mu toll. Waaye àdduna mooy kërug liggéey gi, ëllëg yowmal xiyaam mooy daarul jaza, mooy kërug fay.
Naasibatun way sonn lañ, dana am ay xarkanam yu sonn yu texee di tiitaange bés penc rek doy na fitna, waxuma la ak la cay topp muy safara ak mbugalam mu sax ma. Coono bi ñuy daj ak jëf ja ñuy jëf ca fitna ja ca biir sawara, malaaka yi alquran tudd na ne ña ngi leen di yeew ci ay salaasil ak ay aglaal, di leen yeew ci tànk, di yeew seen loxo ci seen doq, di leen màng ci biir safara sa, di leen dóor ñu yéeg ci kaw ay montagne safara ka wàcc. Léeg-léeg ñu bëgg a kerlu, ñu kerale leen safara, ñu bëgg a naan, ñu jox leen naan gu bon gu tàng ga. Yooyu yëpp rek ay jëfle yu metti yoo xam ne dara seddut ca. Moo tax mu ne am na xarkanam yoo xam ne xaashiatun way torox lañ, aamilatun way jëf lañ duñ noppalu, naasibatun way sonn lañ, taslaa danañ jaar naaran safara soo xam ne xaamiyatan su tàng jër la, ñu ngay lakk ci biir safara su tàng. Tusqaa def na nàndal leen min aynin ci bëtub ndox boo xam ne aaniyatin aji jéggi dayoo ab tàngaay la. Aaniya mooy lu tàng ba fa tàngaay mën a yem. Buñ bëggee naan, naan ga alquran nee na bi sa sharaabo aka bon, naan gu bon, naan goo xam ne bu jegee sa gémmiñ sa xarkanam bi yëpp ñor, xarkanam bi yëpp lay lakk mu ñor balaa mu yegg ci gémmiñ gi. Subhanallah. Moo tax mu ne tusqaa def na nandal leen ñoom waa safara min aynin ci bët ndox boobu nga xam ne aaniyatin aji tàng ba ca dayo tàngaay la. Laysa lahum te déddi ñeel leen taamun aw ñam, ay junniy junney at diir bu kenn xamul nu mu toll lañ fay sax. Xanaa kon danañ xiif lu ñuy lekk. Mu ne laysa lahum taamun, amuñu aw ñam, illa min dari, lu dul garga mboose. Dari am na ñu koy firee garga mboose, waaye lu mënta xew gàncax la boo xam ne lépp ay dég la, gàncax boo xam ne waxuma la lekk waaye laal ko téye ko sa loxo sax mënoo ko, foo laal dég jam la. Loolu moom la waa safara di dundee. Ñam wu bon woo xam ne laa yusminu du duufal kenn, ñam la woo xam ne du duufloo kenn, wala yuxni te du jariñ min juu'in ci xiif, mënta fajab xiif, day yokk fitna kay waaye wàññiwu ko. Lii mooy xarkanamu way texee di ak lenn ca la ñuy jànkuwanteeg ci ay mbugal. Kon dari garga mboose am nañu ko xam. Sëriñ bu ñuy wax Xataada nee na mooy charru taami wa abshaahu wa axbasu, ñam wi yées ci ñam yi, gën caa ñaaw, gën caa bon, nga xam ne léppam ay dégg la, mënoo koo téye sa loxo waxuma la di ko lekk, waaye ñam wa lépp tooke la, lu ca nit lekkoon fii ci àdduna rek mu faat ko. Laysa lahum taamun illa min dari. Moo tax mu tekki ne ñam la woo xam ne laa yusminu du duufal, du tax a rëy kenn, wala yuxni te du jariñ min juu'in ci xiif. Bu boobaa nag wujuhun am na yeneeni xarkanam yoo xam ne yawma idin bésub keroog naaimatun way xéewlu lañ. Am na xarkanam yoo xam ne koo ca xool rek xam ne mi ngi ci jàmm ju rëy rëy rëy, muy way texe yene ca aljana. Raadiyatun way gërëm lañ li sa'yiha ñeel seen jëf. Buñ demee ba ca aljana gis la leen Yàlla faye, ci la ñuy door a kontaan nag, door a gërëm jëf yu baax yi ñu doon jëf ci àdduna. Ci la ñuy xeeb ne ñun kat ndeke luñ mas a daj ci àdduna muy niroog coono rek waroon nañu koo gën a yokk, ndax lii ñu Yàlla fayee xéewal gu rëy gii ëpp na fuuf lañ ko jëfaloon ci àdduna. Fii jannatin ñi ngi ci aljana joo xam ne aaliyatin aji kawe la. Aljana lépp a ngi ci kaw, aljana ju gën a kawe rek moo ëpp ay xéewal. Comme ni nga xamee ne safara yëpp a ngi ci suuf, bu gën a sori rek gën a xóot, gën a yées, gën a ëpp ay mbugal. Kon ñi ngi ci aljana yoo xam ne aaliya aji kawe la. Laa tusmau deful dégg fiha ca moom laaxiyatun ay neen. Ay jàng Xafsa laa tasmau doo dégg fiha laaxiyatan, doo fa dégg waxi neen. Aljana amul waxi neen. Bu dee ca taxawaayu yowmal xiyaama kenn du fa wax illa man adina lahu Rahman wa qaala sawaba, te wax yu njub rek lay wax. Buñ demee ba ci biir aljana moom laxu wala tasim alquran ne na amu fa, muy wax juy jur bàkkaar wala wax ju amul benn njariñ. Ibnu Abbas nee na laa tusmau fiha laaxiya mooy laa tusmau defu fa dégg adan wala batilan. Laa tasmau doo fa dégg adan ak lor Wala baatilan du caagéene ak neen. Loolu mi ngi ci tafsir Ibnu Kasir. Fiiha nekk na fa aynun bëtu ndox jaariyatun boo xam ne aji daw la. Aynun la wax, waaye ay uyuun, ay bëti ndox yoo xam ne jaariya way daw la, ay dex ci ndox, ay dexi lem, ay dexi soow, ay dexi sàngara. Fiiha nekk na fa sururun ay lal marfuatun yu ñu yëkkati, ay lal yu kawe yuñ peeg ak wursu zabarjad ak yaaquut, ay jigéenu xurul ayn nekk fa. Wa akwaabun ak ay kopp, ay kaas mawduatun yu ñu tër ca buntu dex ya, ma nga fees dell ak ay kopp yoo xam ne kii naan moom lay jël di ko naane ca ndox ma. Wan namaariqu ak ay ngegenaay masfuufatun yu ñu rangale. Kon fiiha aynun jaariya, fiiha sururum marfu'a, moom lay nashru gannaaw bi mu ko lafoone wa akwaabun mawdu'a, mu dellu ca aynun jaariya. Akwaabun mawdu'a day dellu ca aynun jaariya. Namaariq ay ngegenaay masfuufatun yu ñu rangale delluwaat ca lal ya, fiiha sururun marfu'a. Wa zarabiyu ak ay tàppe yu ñu lal mabsuusatun yu ñu tàllal, ay tàppe yu ñu tàllal yu taaru. Afala yanzurun. Waaw, léegi kon wax na dara ci melokaanu waa safara, waxaat dara ci melokaanu waa aljanna, ba ci wa zarabiyu ak ay tàppe mabsuusatun yu ñu tàllal, yu ñu lal. Waaye wax ji yépp nga xam ne dëgg dëgg aljana ak xéewal yi fa nekk, laa aynun ra'at wala uzunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Yonent bi nee na bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, mësta tàbbi ci xalaatu doomu aadama. Nit mënta xalaat ba xam dëgg-dëgg xéewal aljana na muy demee. Yàlla dafa jël ay misaal ci yi ñu xam ci àdduna jàppee ko xéewal rek, mu wax ñu ne moo fees ci aljana, moo fa nekk. Waaye dëgg-dëgg xéewal ya moom maa tashtahihi al anfus wa taladdu al a'yun la. Lépp lu nit di bëgg, lépp luy taaru ci bët moo fees dell ci biir aljana. Waa aljana ñoom ñëpp Yàlla da leen di jox kun fayakun, lu waaye bëgg rek kun fayakun, loola am na mu ko bëggee. Afala yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Aaya bi ba saar bi jeex dafa dellu di yee doomu aadama, di ko digal mu settantal ci bindeef yi, settantal ci bindeef yi Yàlla yi ba xamee ci Yàlla. Commencé ko ci li arab yi gënoon a miin muy gëlëm yi, ne afala yanzurun, xanaa duñu xool ilal ibil jëm ci gëlëm, kayfa xuliqat, naka lañ ko bindee. Bokk na ci kéemtaan Yàlla yi xayawaan boobu ñuy wax gëlëm, ni ko Yàlla bindee ak ni mu ko tàggatee, ni mu ko waajalee. Fi mu gën a bëree mooy ci réewi arab yi. Li ëpp ci réewi arab yi, rawat na Màkka jamono yooyu nga xam ne ci la alquran doon wàcc, booba alal ji fa ëppoon solo, ñi ëpp ci nit ñi lañ daan yëngu xam ko mooy gëlëm, sàmm ay gëlëm ci lañ daan dund. Buñ bëggee naan, maanaam ci ndawal gi moom la ñuy loj di ko dundee, naka noonu soow mi. Waaye buñ bëggee luñ sol sax ci kawar gi lañ koy liggéeyee. Moo tax gëlëm nekkoon lu am solo ci ñoom, Yàlla di leen ca delloo. Moo tax alxuraan da ngay jàng ubbi téere bi sëgg di jàng nii, mooy la siggil nga xooli nangam ndax nga mën caa waaru, mën caa xamee Yàlla. Demal nga xooli gëlëm kayfa xuliqat, naka la ko Yàlla bindee. Muy rab boo xam ne Yàlla bind na ko ci anam gu yéeme. Wax nañ ne dund gi muy dund ci saxara, arab yi sax dañ koy tuddee safinatu saxara, muy gaalu désert bi. Gëlëm ni mu mën a dawee ci saxaraaw bi, àll boo xam ne lépp suufu beeñ la ak lu beeñ ba bëri bëri, mu mën caa dox ci anam gu yomb dem. Wuuteeg yeneen xayawaan yi, wala nit sax bu doon dox ci biir beeñ bu bëri day métti ci moom. Jumtukaay yi ñu fent lu mel ne oto yeeg yi yëpp rek daanaka lu ci dugg ci biir beeñ dootul jàll. Gëlëm nag nu beeñ bëri bëri, lum nooy nooy mën na caa dox, du ko yàqal dara ngir na ko Yàlla bindee. Ñaareel bi mooy saxaraaw day nekk àll boo xam ne du bëri ay garab wala sax du am garab, ñax daf fay jafe lool, ndox mu ñu naan it daf fay jafe lool. Waaye gëlëm Yàlla préparé ko ba mu mën a toog diir bu yàgg du lekk du naan te du ca loru. Gëlëm mën naa toog ne nañ weer wala lu ko ëpp du naanam ndox, loolu du ko wàññi dara, ndax bu naanee ba màndi am na fu muy denc ndoxam ci biiram. Saa bu maraatee ma ngi cey jëfandikoo, donte yow gisoo ko, donte yëgoo ko. Bu ndox moom jeexee ci na ko Yàlla bindee, Ma ngay mën a créer ndoxu boppam ci biir yaramam di ca naan. Moo tax bala koo mar a rey dana yàgg lool lool lool. Dëkk gim dëkk ci beeñ, jamono ju ne suuf si di war a dugg ci ay bëtam ak ay noppam. Wax nañ ne moo tax Yàlla bind ko, gis nga gëlëm nopp yi ni mu tuutee, ñaare kawar day sax wër ko ba dara dugg fa du yomb. Paxe bakkan yi it kazalika. Yàlla jox ko ay tànk yu kawe, mu njool lool ngir lan? Daanaka ci garab yi lay dund, lu garab gudd gudd bu ñëwee teen mën a jot, mën caa jëfandiku. Mu ne xanaa duñ xool ilal ibili ci gëlëm yooyu, kayfa xuliqat, naka la ko Yàlla bindee. Yow mi xamul gëlëm, xam fas wala nga xam mbaam wala barkel wala nga xam xar wala bëy wala ginaar, mbooleem bindeef Yàlla yi loo ci xool seetantal ko rek, danga ci xamee ne ki doon def lii ku bëri kàttan la, ku dara tëwul la. Man nga caa waaru ba xamee ca Yàlla. Wa ila samaa yi, xanaa duñ xool asamaan si, kayfa rufiat, naka lañ koy yëkkatee. Asamaan si tiim ñu ba àdduna di àdduna ba léegi kenn mës a dégg ne ma ngay yàqu fenn, wala ña ngi koy beesalaat, wala ña ngi koy defaraat, wala ña ngay soppi, ña ngi koy pentiraat. Jamono ju nekk rek mi ngi bàyyi ni ko Yàlla melal. Bokk na ci kéemtaan yu mag yi. Wa ilal jibaali, xanaa duñ xool montagne yi ci àll bi, kayfa nusibat, naka lañ ko sampe. Montagne yi Yàlla samp mu taxaw taxawaayu ay pont, daajee ko suuf ba mu mën a sax benn place. Xanaa duñu xool montagne yi, kayfa nusibat, naka lañ ko sampe. Wa ilal ardi, xanaa duñ xool suuf si, kayfa sutixat, naka lañ ko tàllalee, ni àdduna bi toll, ni suuf si tàllaloo, nit ñi mën a dëkk ci kawam, man fee tabax, di fi def yi ñu def yépp, di fi bay muy ñor, ku faatu ñu suul la ci biir suuf si, mel ni meloon ba tey rek. Yi muy wax commencé ca gëlëm, teg ci asamaan, teg ci suuf, teg ci montagne yi, teg ci suuf, day mel ni ay mbir yu soree la, jotewuñ dara. Waaye aha kay, arab bi ne ci àll bi di sàmm ay gëléemam, nga xam ne du gis lu dul gëléem yi mu topp, bu téenee asamaan dong lay gis ak montagne yi muy dajal ci àll bi nekk ci biir suuf si. Kon ay mbir yoo xam ne dañoo dajaloo ci am xelam. Moo tax bi Yàlla ne duñu xool gëléem yi rek, mu teg ci asamaan si, kayfa rufi'at, niñ ko yëkkatee. Li ñu xam mooy am mbaar day am ay jën yu koy téye, waaye asamaan si Yàlla yëkkati ko bi xëyri amadin taraw naa, kenn gisul benn poto, benn jën, benn bant wala benn weñ bu ñu wax ne moo téye asamaan. Wa ilal jibaali kayfa nusibat, montagne yi naka lañ ko sampee. Wa ilal ardi, ak suuf si, kayfa sutihat. Lu nit gàtt gàtt xel xam na ne yii mu wax ni yëpp du kenn ko def, benn nit defaru ko, lépp rek Yàlla. Fa zakir, del fàttali yow Muhammad, fa zakir, del waare. Waxoon nañ ko, baatu zikra day firi fàttaliku, di firi waar, mën naa joxe ñaari maanaa yépp. Yonent bi liggéeyam mooy Yàlla dafa wàccee ci moom alquran, jox ko sharia muy islam ngir mu jot li ko jaam yi. Waaye par force nit ñi dugg ci biir nag, faw ñu gëm Yàlla, faw ñu baax, loolu du ab liggéeyam, loolu mbirum Yàlla la. Moo tax Yàlla ne ko yow fa zakir, del waare, del fàttali, muy yaa ayyuha rasulu balligh, jottali liñ la jottali loo rek te yem ci. Moo tax mu ne ko innama anta, déet yow, muzakkirun, ndare ngay aji waar, innama anta, déet yow, muzakkirun, ndare ngay aji fàttali. Sa liggéey yëpp mooy fàttali nit ñi. Ndax lii nga leen di fàttali ak di leen ca woo jëmee daañ ko jëfee wala déet, loola mbirum Yàlla la. Yàlla mooy tànn ña ko soob mu jubal leen ñu jaar ci yoon wi, ña ca des mu bàyyi leen ci maandoom ñu sànku. Waaye lasta, déet yow Muhammad, bi musaytirin, ngay aji not, di borom kàttan gu tiim not alayhim ci ñoom. Du yow yaa leen di not ne par force ñu dugg ci diine ji, par force ñu baax. Jottalee la war, jottalil, fàttali la war, fàttalil, waaraate la war, na nga waaraate, jeex na. Lasta alayhim bi musaytir. Waaraate gi ak fàttali gi yëpp nag, niñ ko waxee léegi ci saar bi ñu jeexal, mooy fa muy jariñee. In nafaati dhikra fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waidi. Waaye kii nga xam ne yonent bi moo doon def loolu, yonent bi nag bi mu jàngalee ba lislaam lépp mat ca xajjatul widaa, saxaaba yëpp daje, mu laaj leen ala hal ballaxtu, ma ndax jottali naa li ma Yàlla yónni woon? Ñëpp ne ko naam, jottali nga. Mu ne allahuma fashhad, Yàlla seedal na jottali naa li nga may jottali woon. Ba mu ca jógee daf ne gaañi li yuballighi shaahidu minkumul ghaib, yéen ñi teew dégg li ma wax, na ngeen ko jottali ñeneen ñu fi teewul.
Moo tax diine ji ku ci xam dara lu wér lu leer da nga ko war a jotle xamal ko ñeneen. Waaw, yow mi xamal keneen nag ak di ko waar ak di ko fàttali, na fekk muy koo yaakaar ci moom ak njub. Waaye aji fetteerlu ji nga xam ne wóor na ne li nga koy wax amu ci soxla, bal da koy yokk ak fetteerlu. Lam doon def ci lu baax ak a néew, boo ko soññee mu far bàyyi, kooku bu ko soññi. La muy def ci lu bon boo ko dee tere mu yokk, bul ko tere. Kon xam-xam ak waaraate lislaam kan ci waxal mooy ka koy jariñoo. Illa man, waaye koo xam ne istisna bi ne nañ munqati la, illa dafa yor maanaam laakin rek, laakin waaye. Illa man, lul koo xam ne tawalla dëddu na, wa kafara mu weddi. Koo xam ne moom li ngay wax bëggu cee dégg dara, dafa weddi fas yéene dee ci ak weddi. Kooku fa yuadibuhu, dana mbugal ko allahu Yàlla al azab al akbar, mbugal ma gën a mag. Yàlla dana ko mbugal mbugal mu mag ma muy naaru jahannam. Mbugal mum ndaw mi mooy mbugalum àdduna. Waa mag ña ca féttéerlu woon, Yàlla mbugal na leen mbugal mu ndaw tàmbale ca xaswatu badrin, jullit ñi duma leen duma yu métti. Waaye dëgg dëgg mbugal muy al azab al akbar mooy safara. Kii wane gannaaw weddi moom fa yuadibuhu llahu al azab al akbar. Inna ilayna, naka jëm na ci ñun Yàlla, iyaabahum seenug dellu. Ñoom nit ñi dund ci àdduna ñëpp yàgg yàgg ci man la ñuy dellu si man Yàlla. Te buñ ñëwee danaa leen xisaab ñoom ñëpp, régler seeni jëf. Summa inna alayna, topp war nañu ñun Yàlla, xisaabahum seen xisaab. Ñu leen di xisaab, régler seeni jëf yu baax ak yu bon. Ku ca yeeyoo aljana ñu yóbbu ko, ku ca yeeyoo ab safaan ñu yóbbu ko safara. Kon inna ilayna, naka jëm na ci ñun Yàlla, iyaabahum seenug dellu. Summa inna alayna, topp war nañu ñun Yàlla, xisaabahum seenug xisaab. Loolu mooy suratul Xaashiya. Dañuy nettal ne Omar ibnul Xataab radiallahu anhu dafa demoon Sham, boobu moom mooy xalifa. Benn labbe bu màggat ñëw ci moom. Omar di ko xool ba mu yàgg muy jooy. Omar di xool labbe bi ba mu yàgg mu jooy. Ñu ne ko waaw Omar, lan ngay jooy? Kii di ab nasaraan. Mu ne damay fàttaliku li Yàlla wax ne wujuhun yawma idin xaashia aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Tiis yooyu ak firnde yu métti yooyu, te mu war ma ne kii bu tuubul ci loolu lay mujj, bu dee ci nasaraan gii mu nekk rek ca ñooña lay bokk. Loolu laa ko yërëmee, moom lay jooy.